Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di dalal suñu maman Selbé. Yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Alors duñ def lu dul ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom ci actualité ak ci xew-xewu jamono. Maman, ñu leen di la ziar.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla, xam naa fu mu commencé mais xaw ma fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul, di gën a yeesal sama njëbbal ci moom, di ziyaare sëñ Muntaxa Mbàkke. Ah, àdduna bi nag, kenn ku ci nekk am nga xarit, am nga koo bëggal sa bopp, am nga koo xam ne Yàlla moo la booleeg moom, muy Seydi wa Mawlaaya, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy ayadahullahu wa nasaruhu. Di ko ziyaare, di ko wax ne xaru tabaskee moom, barakallahu, laa dum la ma jox. Ah, nañ dem ba ci kanam, incha Allahu rabbi. Damay nuyoo rek. Ah, tey nag am contentement bu baax a baax bi ma gisee Bamba ñu ànd ak soxna si biisu ñu déplacé, vraiment lu ma neex la. Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla dama wonoon uti gileem rek daal di koy kii nganale sama goro bi, macha Allah.
Jërëjëf, mi ngi noonu, duñ def lu dul rek dugg ci biir waxtaan bi. Alors maman, gis nañ ni bërki démb ki nga xamante ni mooy Pape Diop dem fekk ki nga xamante ne Macky Sall, ba ñoom ñoo mujjee gagné li nga xamante ni mooy assemblée. Ndax nga gisee loolu?
Xam nga, Pape Diop moom dafa yàgg ak Macky Sall, du tey. Ci Ablaye Wade la woon ba tey. Ñoom yàgg nañu. Te Pape Diop tey seetaan naa Sidi, am na ñu koy xas. Yàq nañ ko lu ne. Mais Pape Diop, il est majeur et vacciné. Am na droit seet lu ko neex ak lu mu sentir mu def ko. Na nit ñi maandu, xëy na moom mu xam li tax mu dem transhumé ji ci Macky Sall. Mun na am xaritu Macky Sall la woon bu yàgg. Te xam na ne président fi mu ne ni fi mu toll dafa soxla ndimbal. Parce que opposition bi ñoo ko ëpp. Te réew mi genn wàll gi yëpp xaddi nañu ci Macky Sall. Pour te dire la vérité, dëkk bi yëpp am na ñoo xam ne sonn nañu, gouvernement bi rek a sonnul. Mais peuple sénégalais bi maanaam sonn nañu ci ceeb bu yokku, diw gu yokku, jën kilo jën bu mag 7 000 francs. Maanaam dund bi metti na, gaz presque benn si 6 kilo bi 5 000 francs. Maanaam ñi xaddi moo ëpp ñi nangu. Ñi xas a bëgg nag président Macky Sall bëgg nañu. Kon Pape Diop, damay ñaan doomu aadama yi. Pape Diop nitu jàmm la. Nañ ko bàyyi. Magum jëmm la. Am na ba jaaw. Bu doon xaalis dong, Pape Diop du dem ci Macky Sall. Xëy na xam na ne war naa dimbale président de la République ndax soxla na ko. Peut-être loolu moo tax mu dem ci. Parce que mënuñoo wax ba Pape Diop décision bi mu jël, mu arrière ci.
Mais pourquoi bettul kenn? Ñëpp xamoon nañu Pape Diop moom mooy dem fekk.
Non, kenn xamu ko woon, man mosuma xalaat loolu.
Sénégalais yëpp dañ doon toog doon wax.
Waaw, xam nga sénégalais moom day xaar.
Waaw.
Xam nga sénégalais day xaar ba yëf yi am. Tey.
Waaw.
Mu doog nekk ci di wax. Dañuy bàyyi ba jaan dem ñu nekk ca watit woy dóor. Man gëwuma loolu. Man Pape Diop xam naa ko. Xam naa baaxam. Barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Pape Diop mayuma kër nag. Pape Diop mayuma oto. Lu ma am maa ko liggéey. Mais daf maa fekkoon Touba, mu nekk ku dal ku baax. Barke Seydina Mohamed. Mais bu amee envie dem fekki Macky Sall, Pape Diop lan la ñàkk? Pape Diop lu mu ñàkk? Mi ngi sant Yàlla, mais xëy na loolu la sentir. Fi mu ne kenn ku ne da ngaa war a tal sa bopp, xool nooy dundee, nooy dundale sa njaboot. Mais ñoo xam ne wax rek, Pape Diop moo tey na dem. Man noonu laa ko gisee, na dem jàppale président.
Sa diggante ak Pape Diop lan la?
Dara, c'est mon frère. Comme ni président Macky nekkee suma frère. Barke Seydina Mohamed. Sequma ak Pape Diop dara lu dul bokk Serigne Touba.
Mu doon taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Fekk ma Touba, baax lool, mayu ma kër, mayu ma oto, mais magum jëmm la. Pape Diop, il est majeur et vacciné.
Kon démb dañ cee ànd.
Ànd naa ci, ànd naa ci. Yow su ma waxee, soo waxee àndoo ci. Te moom mu bëgg a def lu muy def. Ñuy wax ñu ngi koy yàq lu ne pour lan? Mais magum jëmm la, weex na ba jaaw, alal yóbbu ko ci Macky Sall. Yàlla teral
Mais sénégalais loolu lañ jàpp de peut-être.
Non, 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 xanaa xamoo Pape Diop? Barki Seydina Mouhamadine, Pape Diop mi ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Mouhamad.
Comme moom lu tax mu bëgg a dem fekk ji Macky Sall?
Waaw, mais xëy na Macky Sall. Ñoom ñaar la ay xarit lañu. Moom mu ko laaj rek. Da koo neex kat. Bu ko neexutoon du dem. Nañ waxante dëgg, loolu moo neex Pape Diop. Nañ ko bàyyi. Daa bëgg a jàppale Macky Sall. Na dem jàppale ko. Ba lu Yàlla def ñu xam ne loolu la. Mais yéen ngeen wax, àdduna bi wax, du tere Pape Diop li mu wax, wax na ko. Nee na ragalul kenn. Il est majeur et vacciné. Juróomi dërëm yóbbu ko ci Macky Sall.
Est-ce que nekkul tamit maman lu Ousmane Sonko waxoon moom la def? Parce que Ousmane Sonko toog na point de presse ne ñun instant yi nii xam nañ suñu biir ñoom ñett ñooñu dina am kenn ku dem fekk ci Macky Sall. Dafa mel ni loolu Ousmane Sonko wax moom la Pape Diop def.
Xam nga man dégluwuma Ousmane Sonko.
Mais dama la ko wax quoi, moom loolu la.
Waaw, man moom xam nga li ma gis mooy.
Waaw.
Ousmane Sonko wax bu fekkoonte ne Pape Diop buggul a dem ci Macky Sall. Bu ko Ousmane Sonko waxee te buggul, du dem. Kenn tegalu ko puus-puus, kenn dugalu ko ci oto. Moom la neex mu tëdd xalaat ba ngeeginaayam ne moom war naa jàppale président de la République. Waaye bàyyi leen ko mu jàppale ko, lu Yàlla def ñu xam ne loolu la. Kenn ku ne da nga war a lijjanti yow sa problème. Mais Sénégal nañ ma baal de, ndax am na fi ay kilifa. Ñëpp respecté naa la, xale bu ndaw sax buy doogu juddu jox naa la cër. Mais nañu bàyyi yëf jaambur bu nit defee ñu nekk ca di wax, di critiquer. Te kooku moom ñaata kër la Pape Diop am? Ñaata oto la Pape Diop am? Ñaata jumaa la Pape Diop tabax? Am na kër Touba, doon murit. Waaye demal nga jàppale ko ba mu neex. Demal jàppale ko. Lu Yàlla def ñu xam ne loolu la. Yow yaa seet, yaa choisir. Macky Sall diriwu ko, tegu ko ci sareet, tegu ko ci puus-puus. Moom moo ne dafa bëgg a jàppale Macky Sall. Demal nga jàppale président de la République du Sénégal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.